Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di baax di leen ziar, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di Dramane Mobile. Ngeen fi amee astuce yu am solo yi. Tey nag benn vidéo lañ leen indil boo xam ni vidéo bi ñaari fonctionnalité ci WhatsApp, dinañ ci yokkaale beneen muy trois fonctionnalité, mais bu mujj bi dafa xaw a yàgg, wante nag dafa bëri ñoo xam ne si xamuñu ko, bàyyiwuñ ko xel, muy liy gaawal vocal yi. Boobu mooy bu mujj bi. Beneen bi mooy kii salon, maanaam salon bi nekk ci YouTube nga xam ne dañ ko def ci WhatsApp, naka nga koy créer ci sa compte WhatsApp boo xam ni dañ ci invité ay nit ñuy def communication en vidéo. Beneen bi kii la, photo yi nga xam ne si da nga koy envoyé muy am ay qualité bu normal, waaye day yóbbu connexion bu bëri, ak photo yi nga xam ne day yem rek waaye connexion bu ndaw ndaw lay yóbbu. Ci loolu lañ bëgg ñëw incha allah. Soo fekkee bëgg nga comprendre, mën nga suivre vidéo bi du début à la fin, incha allah di nga comprendre. Après l'intro ñu dikk ci détails yi. Sama gars yi, su fekkee da nga bëgg a créer benn salon boo xam ne si da nga bëgg a def benn communication boo xam ni yéen ñëpp da ngeen di gisante, mais ci vidéo la. Mais affaire bi nag c'est automatique daanaka. Soo xoolal, boo duggee sa WhatsApp, da ngay ñëw défilé ba ci vidéo bi. Boo dikkee ba ci vidéo bi, fii bo gis nga ko nii, bonhomme bi niro caméra, da ngay cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, mu defal la lii: continuer sur Messenger pour créer un salon. Continuer pour créer un salon, da ngay ñëw fii continuer sur Messenger, da ngay cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, fekk nag déjà kii yoon nga. Boo dikkee mi ngi fii. Su fekkee mosoo ko créer, day créer wu automatiquement, ubbeeku benn kii bu ndaw, benn lien bu ndaw. Mais instant bi nii, comme man créer naa ko pare, maa ngi koy fekk fii. Boo ko fekkee fii nag, nga cliquer. Boo cliquer, mu ne la tànnal ñi nga bëgg a waxtaanal en vidéo. Boo leen sélectionné ba pare, nga lancé appel bi. Boo lancé appel bi fii, yéen ñëpp ngeen après nga lancé fii. Boo lancé, yéen ñëpp da ngeen gisante en vidéo, ci gisante bu leer sax incha allah, su fekkee seen connexion yi baax na. Deuxième bi mooy boo duggee WhatsApp, da ngay ñëw ci trois points yi, nga ñëw utiliser utilisation des données, stockage, nga wàcc ba ci suuf, qualité et chargement de la photo, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer, lii la lay génneel. Lii bi mooy automatique bi, bi mooy qualité optimale bi, économiseur de données. Économiseur de données boo ko ci def baax na, mais qualité optimale bi nii moo gën. Mais da ngay lire fii bu baax a baax li ma expliquer, parce que ay information yu am solo la lay indil yoo xam ni bëgg na nga maîtriser. Beneen bi, vocal yi nga xam ni day gaaw, maanaam par exemple.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëriñ maa ngi ziar de, maa ngi yaa ci jàmm rek maa ngi tax baax a baax, alhamdulilah, dama bokk Sénégal, maa ngi nekk ci jàmm rek.
Mais nag fonctionnalité bi kii bokkuñu ci, maanaam audio yi bokkuñu ci. Par exemple li nii tey su gaawee, xaaral moom la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ba sëriñ maa ngi ziar de, maa ngi yaa ci
Waaw, soit nga partagé ko ci sa beneen numéro wala kaneen nga mën koo déggee foofu, parce que boo ko partagé, audio bi bokku ci, day wax normal. Gis nga bii.
Ci jàmm naka yitte.
Léegi nañ xool fi ñu jógee woon sànq nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ba sëriñ maa ngi ziar de, maa ngi yaa ci jàmm naka yitte.
Voilà, léegi lii saa boo defee 2 plus, Da ngay bës ci kawam mu def 1 plus.
Maa ngi taw bu baax a baax.
1 plus gi moo baax. Am na 1,5 plus, 2 plus, 1 plus, 2,5 plus.
Alhamdulilah, dama bokk Sénégal, maa ngi ko ci jàmm rek. Waaw, gis naa sa appel, daa mel ne bii dama doon wax, dama ne
Gis nga ñaari yëpp day gaaw, wante pour mu normal daal da ngay bës ci kawam, bës ci kawam, bës ci kawam ba am 1 plus. 1 plus ji nii saa boo fi nekkee rek nga bàyyi ko fi parce que moom moo normal.
Maa ngi nelaw boobu tëdd naa.
Voilà, bu dul boobu rek nga coché vocal bi nga envoyé ko ci feneen parce que fonctionnalité bi kii bokkuñu ci, audio yi bokkuñu ci, vocal directement rek moom moo ci bokk, mais saa bu nekkee audio rek dootul accordé ci fonctionnalité bi. Yaakaar naa comprendre ngeen trois fonctionnalités yi. Bon, waxoon nañ trois sax, mais mën nañ ci yokk benn boobu dañ ko fàtte woon bi ñuy tàmbali, mooy nga bëgg envoyé nit vidéo ba pare nga bëgg vidéo bi su àggee ci moom du yóbbaale son. Léegi ginnaaw vidéo baa ngi nii, xaaral, vidéo baa ngi nii bañ naam yóbbaale son, damay ñëw fii nii, fii lay ñëw, ma cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam mu baareew, bu su baareewoo nga envoyé. Léegi boo envoyé nga essayé, gisoo du yóbbu son, vidéo kese lay doon waaye du am son. Aywa, yaakaar naa war na leer quoi. Loolu moo nekkoon vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax ci topp ngeen topp vidéo yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.